Alpha, ziar naa la.
Waaw Demba, waaw Demba, bisimilah. Ci loo nekk?
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, sant.
Sant Yàlla.
Naka coono yi?
Da ngay gàmm yow?
Ah Demba, lu tax sa wax di yéex nii?
Ah Alpha.
Demba, da nga am problème mu kii de, da nga am problème connexion quoi. Sa wax day yéex. Mbokk yi, tapote leen live waaye jàpp leen.
Da ngay gàmm laa wax.
Ah, soo ma joxee preuve dama gàmmu, soo ma joxee preuve ma gàmmu léegi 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 sax. Jox ma preuve rek.
Dama laa laaj kay.
Waaw, boo dama soo ma joxee preuve léegi léegi ma dóor ko mu daanu.
Li ma xamul moo tax dama lay laaj ndax da ngay gàmm ji ne ma waaw wala déet rek.
Par ak Yàlla gisuma la de. Non, man danga ma laaj, ma ne la soo ma joxee preuve léegi ma gàmmu. Ok, li ma la wax leer na.
Non, bala ma laa jox preuve kay rek may tontu ba pare.
Waaw, jox ma preuve rek, soo ma joxee preuve léegi ma gàmmu quoi. Man preuve laa soxla. Man maay laaj question. Maay laaj question ci gàmmu. Léegi jox ma preuve.
Non Non, maa ngi njëkk posé question kay.
Sa waay waa gàmmuwuma gàmmuwuma.
Hmm?
Moo non, gàmmuwuma.
Lu tax gàmmoo?
Ah, léegi yaa may laaj question léegi léegi man laajatuma.
Waaw, non, dama lay laaj après yow boo amee loo may posé nga posé ma.
Non, man benn bi rek laa la may. Léegi yow nga bëgg a yokk quoi, nga bëgg a yeewi bëy quoi. Gan du yeewi bëy.
Lan moo tax gàmmoo laa wax?
Déggoo lu ma wax, dama ne soo ma joxee preuve ma gàmmu, yow laay xaar nga jox ma preuve pour ma gàmmu.
Amu preuve bu ma la jox kay yow pour nga gàmmu yow.
Ah ok, comme maa ngi lay jaajëfal, damal naa fi léegi. Bachir Masek yee ñu nekk fii, ku bëgg a am loo wax rek jëlal kàddu. Ah voilà, bu leen ma bàyyi kàddu gi. Amoo preuve ñëw bëgg ma def sa benn kaaj quoi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Yaa Oustaz.
Waaw, yaaka rabbi.
Maa ngi jégal bu baax a baax a baax.
Amul benn problème, ahlan wa sahlan.
Doon am lu ma doon dugal nga.
Aha.
Dama doon am lu ma doon leeral rek pour leeral ko.
Bisimilah.
Parce que man jullit laa.
Aha.
Man jullit laa. Dama juddu fekk suma papa nekk murit.
Mhm. Mhm.
Suma yaay nekk tijaan.
Mhm.
Ma juddu man tam ma juddu ba xàmmee nekk murit manit.
Mhm. Mhm.
Waaye ku ma njëkkoon a sëyal, Yàlla def na ne moom amut ay affaire yi tarixa yi nii, moom Yàlla yonente bi waaw.
Mhm. Mhm.
Waaw.
Mhm.
Waaw. Marakaas.
Waaw.
Jos luñ dee wax ne ñaan comme nii, comme soo julee ba pare, man suma yaay dafa gaañu.
Mhm.
Soo julee ba pare benn bi ma ne la ay kii ni man laaj benn markaas, ma ne ko ne lan moo tax suñ jullee, soo leen jullee ba pare rek da ngeen di su nee asalaamaaleykum rek doo leen dee taxiyatul comme jos li ñaanal comme way daw yi ak yooyu noonu. Mu ne ma loolu dafa araam. Ma ne ko waaye dañ wax ne sa yaay su deeyee saa yoo jullee war nga koo ñaanal 10 kurwa ak benn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soo si mu ne teg salaatul fatiha.
Mhm.
Soo ko mu ne beneen bi may laajte mooy lan moo tax ñun dañ juddu Gambia.
Mhm. Bàyyi ma tontu bi, bàyyi ma tontu bi d'abord, bàyyi ma tontu bi d'abord. Bon, ñun lu ñu nekk ci gàmmu la, bëgguma dévier thème bi quoi, mais bon, comme que day xaw a dugg ci côté pas-pas wala bidaa, mun naa ko leeral. Ay sa yaay saa yoo jullee da nga koy ñaanal, loolu waxu Sénégal. Mais wax bu jub bi mooy del ñaanal sa yaay, loolu mooy wax bu jub bi, del ñaanal sa yaay, du saa yoo jullee rek. Fu ñu war a fi nga war a mën a ñaanal sa yaay dafa bari. Bërëb yu ñuy nangu ñaan daa bari, waxtu yu ñuy nangu ñaan daa bari. Dañuy nangu ñaan jamono bi ngay sujjoot, loo fa ñaan dañ koy nangu, xadis sax na ci.
Dañuy nangu ñaan bisub aljuma balaa jant bi di so, ginnaaw tàkkusaan, diggante tàkkusaan ba jant bi di so, dañ ciy nangu ñaan. Foofu waxtu ñaan la. Booy julli boo taayaa avant ngay sëmmal, dañ fay nangu ñaan. Foofu waxtu ñaan la. Diggante nodd ak liqaam dañ fay nangu ñaan. Foofu waxtu nangu ñaan la. Jamono bu muy taw dañuy nangu ñaan. Foofu waxtu nangu ñaan la. Sooy tukki dañ fay nangu ñaan. Yooyu yëpp ay jamono nangu ñaan la. Kon Sénégal dafa gën a tënkal waxtu ñaan. Sénégal da koo tënk, da koo gën a gàttal, da koo gën a tuutil, da koo gën a xatal. Pourquoi boo jullee rek nga war a ñaan? Léegi tax ñu lay wax loolu, lan moo tax ñu lay wax loolu? Ndax saxul ci yonente bi dafa sëlmal rek yëkkati loxo di ñaan, loolu saxul ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Fayal sa micro Mara, xawma Mara xawma wala kii ci suuf la. Loolu dafa saxul ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te nit dañu leen a toppal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa royukaay. Wala kum fi rasulillahi uswatun xasana. Moom la Yàlla wax nga topp ci diina, la mu def def ko, la mu def lu mooy ko. Léegi am nga opportunité yëpp mën a tuddal ay waxtu nangu ñaan la. Yii yëpp mën a tuddal waxtu nangu ñaan la. Buñ ko xatal, buñ ko xatal dafa yaatu. Léegi nag waxtu boobu lan moo tax ñu lay wax loolu? Parce que saxul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foo xam ni nangu ñaan na ko ginnaaw ba mu jullee ba pare. Beneen bi mooy fukki lixlaas ak ñaar, loolu saxul, loolu diine. Fukki lixlaas ak ñaar, ku dee defal ko fukki lixlaas, loolu lu ñu sos la, lu ñu créé la. Waaw, ku faatu ñaanal ko, soxlawul ixlaas, lu mu soxla mooy ñaan. Ixlaas lu muy jëriñ mooy kay dund. Kay dund mooy jàng alxuraan, lettre bu nekk fukki tiyaaba la, loolu kay dund la. Mais kay faatu lu mu soxla mooy Yàlla jéggal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu suulaan ab saxaaba ba wane ginnaaw, du wax jàng leen ixlaas, du wax jàng leen dara, danaan isalullaha lahul maghfira, ñaanal leen Yàlla mu jéggal ko. Comme kooku loolu lay soxla foofu. Naam, perlu sunnit, bismillah, waxal sa question.
Oustaz, ko ci salaatul fatiha bi li mu ci wax, moom dafa jàpp ne nu salaatul fatiha lu baax la de.
Voilà, waaw, beneen bi mooy salaatul fatiha bii nga wax. Salaatul fatiha lu ñu sos la, wérul. Salaatul fatiha jógewul ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi jàngale wu ko. Salaatul fatiha lu ñu sosal yonente bi la. Salaatul fatiha ku ñuy wax Cheikh Tidiane moo ne yonente bi ba mu faatoo, man ñii di ubbi seen micro yi vraiment. Salaatul fatiha Cheikh Tidiane moo ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu faatoo ba am 10 siècle, ba am 11 siècle, ne yonente bi moo jógee ci bàmmeelam ñoo fekk ko Maroc jox ko benn wird ci loo xam ne du ay gént. Na yonente bi dëggantaan, yonente bi faatu na laa wax de, ba am 11 siècle, siècle bu nekk 100 ans la, 100 ans, siècle bu nekk 100 ans la. Cheikh xam la la wax, Cheikh nee na yonente bi moo faatu ba am 100 siècle, ba am 11 siècle, jóge ci bàmmeelam ñoo fekk ko fa mu nekk Maroc jox ko wirdu salaatul faatiha. Loolu nit naka la koy gëmee?
Ay jaaxal ngeen ma, yéen du ngeen gëm dara.
Salaatul faatiha fii la jóge.
Ah.
Waaw, demal naa fi la jóge. Salaatul faatiha fii la jóge. Léegi loolu naka la ko jullit di accepté? Benn waaye bu toog rek di nettali ay nettali naa salaa sallam moo ma fekk, moo jóge fee fekk ma fii, di nettali ay nettali. Ngeen bëgg loolu ñu gëm ko. Salaatul faatiha boobu moo wérul, lu ñu sosal yonente bi la. Cheikh moo ko sosal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom ñoo ko tuxal ne cheikh ko wax, ñoom ñoo ko wax. Ah, ñoom lu ñu wax rek la ñuy wax nettali. Ñoom ñoo ne cheikh moo wax loolu. Loolu amul, loolu wérul. Naam. Perle sunnite, vite fait, vite fait, defal sa kii ñu jàll. Ñu woon ci jàmm.
Waaleykum. Oustaz.
Aleykum salaam wa barakaatu. Xayyaaka rabbi.
Ma ñëw ah.
Xaar, xaar léegi, xaar, xaar ma jël kii après nga ñëw.
Naam.
Mara, Mara, bismillah. Mara.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Xayyaaka al mawla.
Tawfeex, yéen ngi ci jàmm.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah. Dama bëggoon participer ci débat bi rek.
Naam.
Waaw, mais avant mooy participer dama bëggoon benn kii bu ndaw rek, laaj benn question bu ndaw: lan mooy bidaa ba pare, Balaa may mën a kii dugg ci débat gàmm bi quoi.
Ok, bidaa mooy loo xam ni danga koy jaamoo Yàlla, di ko sàkkoo tiyaaba, te jamono yonente bi mu amoon possibilité def ko te defu ko, te ay saxaabaam tamit amoon possibilité def ko te defuñu ko. Loolu mooy bidaa.
Kon su ma déggee maanaam lépp loo xam ne si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon, loolu bidaa la.
Alhamdulilah. Déglu sama wax, déglu sama, bul yàkkamti yow lu nekk sa xel, mais déglu sama wax. Bul yàkkamti wax lu nekk sa xel, déglu sama wax. Fay sa micro day suus. Dama ne bidaa mooy loo jàppee jaamu Yàlla di ko sàkkoo tiyaaba, te jamono yonente bi mu mënoon ko def, am possibilité def ko te defu ko, te saxaaba yi seen jamono amoon possibilité def ko, amoon ko mun ko def te defuñu ko. Lii mooy bidaa.
Léegi man li may laaj mooy, man xam nga ba léegi nii ay téere yu chaque jour téere yu bees yu jëm ci diine daal di génn, te amaana yow téere yi ngay liir ba tax nga ni lii bidaa la wala lii du bidaa wala yenent bi wax ko. Téere yooyu bi mu génnee ak léegi matul sax siècle.
Ban téere laa lii? Ban téere laa lii?
Maanaam bari na téere yoo xam arab yi ñoo ko bind di ko dugal Sénégal ak di ko dugal ci yeneen réew ngeen koy jàng, te téere yooyu ginnaaw yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la téere yooyu génn.
Comme ban? Comme ban? Comme ban?
Bari na.
Léegi Jawaahiru Maani fu mu jógee?
Waaw, maanaam xam nga boo ma waxee téere mën naa laa wax téere boo xam ne nga wax ma téere bi
Jawaahiru, waaw, dama lay laaj téere Tijaani Jawaahiru Maani.
léegi bu weesoo boobu alxuraanu karim.
Waaw, tontu ma, tontu ma tontu ma bi, tontu ma bi.
Waaw, non taxawal.
Jawaahiru Maani.
Non taxawal, li may laaj mooy
Waaw, tontu ma bi, tontu ma balaa ngay, tontu ma balaa ngay góobu, tontu ma.
xawma fan la jóge.
Ok.
Li may laaj mooy alxuraanu karim mi nga xam ne si nii bi fi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk nekkul woon ab kaamil boo xam ne si dafa daje.
Ah.
Maanaam ci ginnaawam mën naa ni ci lañ ko dajale ay nit ñoo xam ne si bañ
Non, Yàlla moo santaane, Yàlla moo santaane ñu dajale ko. Yàlla moo ko njëkk tuddee téere. Lu nekkul téere lu nekkul, Yàlla moo ne zalikal kitaab.
waaw moo ko njëkk.
Kitaab mooy lan?
Waaw, mooy téere.
Waaw, jeex na. Kon ko Yàlla moo leen sant ñu def ko téere.
Mais téere benn téere sax téere la.
Waaw, loolu laa la dama ne la alxuraan wax mooy alxuraan bi daal, dama ne téere bi Yàlla ci boppam moo njëkk a junj ni lii téere la, mais amul problème.
Waaw, mais ya benn benn saar ci alxuraan tey boo ko jëloon mën nga kaa def ab téere, téere la.
Non, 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 benn saar rek mu nekk téere. Téere mooy lu dajale.
Waaw, benn saar.
Buñ ne bu ngi jóge, xaaral rek, kitaab bu ngi jóge ci baatu dajaloo. Arab danaan kattaba, arab danaan takattaba banu fulaan isajtamau. Maanaam téere mooy buñ nee téere, bu ñu wax téere te fekk amul luñ ko dajale, benn mbir rek mënul nekk téere, faaw ñu am affaire yu ñu fa dajale mu doog a nekk téere. Comme alquran dajale ko ci kaamil, loolu Yàlla moo ko njëkk a junj, zalikal kitaab. Yàlla moo ne zalikal kitaab, téere bi. Waaw, te téere lu ñuy wax rek di ko sànni di ko mokkal nekkul téere, mooy lu ñuy bind. Comme Yàlla moo njëkk a junj ni téere la.
Léegi tafsir ñaata, maanaam ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaata nit ñoo tafsir ay téere yoo xam ne si ngir nit ñi gën a am maanaam xam li nga xam si moom la alxuraan di tekki.
Waaw, loolu Yàlla, loolu Yàlla
Te loolu saxaaba saxaaba defu ko. Ku mel ni yow mii mën nga toog ba mu yàgg nga firi ay téere.
déedéet, déedéet. Loolu Yàlla moo ko digle, Yàlla moo ko digle. Afala yatadabbaruuna alquran.
Waaw,
Alquran xanaa alquran doo ko settantal.
léegi tax Waaw, d'accord, léegi yow léegi yow tey.
Settantal mooy tafsir. Xaaral, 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 xaaral. Yàlla moo ne alquran xanaa doo ko settantal. Settantal mooy lan? Mooy tafsir. Waaw, loolu Yàllaa ko digle.
Léegi yow tey jii nii mën ngaa jël ab téere fas yéene maanaam seetantal ko, ma nga bokk ak nit benn saar bi nga jël ngir seetantal te doo leen yéen ñaar ngeen juwaloo ci ay wax.
Comme lan ci pas-pas?
Maanaam ci pas-pas. Tey jii mën nga tari faatixa ba tey jii mën nga tari faatixa ba mu jeex,
Comme lan, comme lan? Waa léegi sëñ bi ñëwal ci parce que instant yaa muy yóbbu noo, xaaral.
beneen imaam tari ko ba mu jeex.
Léegi ñëwal ci gàmmu bi. Gàmmu bi daal wala déet? Ana sa dalil ci gàmmu bi? Ñu ne la
Gàmm duma ko def bidaa, sunna laa koy def.
waa léegi jox ma sa dalil.
Dalil bi may wax mooy nee nañu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mës na bisu juddoo mës na jot Mu rendi ab gàtt.
Ah.
Maanaam ngir xam ni bisu juddoom xéewal la ci jullit ñëpp.
Bisub juddoom moom mu rendi ab gàtt moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Xéewal la, waaw, xéewal la ci juddu, ci maanaam ci jullit ñëpp.
Déedéet. Déedéet, loolu rendi, loolu dafa rendi, maanaam sunna dañ la war a ngénte rendi la gàtt. Yonent bi defu ko woon parce que ay papaam duñu woon jullit, mu daal di koy defal boppam. Loolu ngénte la, dafa rendil bopp.
Waaw, nee waaw ne nee nañu
Non, dafa ngénteel boppam, loolu daggan na. Rendi woon ay xar, mu daal di dem ba màgg ba loolu nekkee sunna, mu daal di koy defal boppam, mais nekkul gàmm.
Li ngay wax nii xam naa ko, waaye nee nañu it bisu juddoom jot na mu rendi ab gàtt ngir xam ni bisu juddoom maanaam xéewal la ndax yow.
Voilà. Kañ la ko? Déedéet, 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 loolu déedéet, loolu amul. Déglu wax yi. Dafa rendil boppam ay gàtt, saxul ni bisu juddoom, nekkul bisu juddoom la ko rend, dafa rendil boppam. Loolu sax na koo xam ne musuñu ko rendil ab gàtt, musu ko rendil ab gàtt, bu demee ba màgg papaam rendil ko, yaayam rendil ko, moom mu rendil boppam, loolu dagan na. Yonent bi loolu la def, ngénte la def, mais pas dafa gàmm, loolu wérul.
Waaw, léegi tey beneen question bi ma lay laaj mooy yow tey jii am nga njaboot, te tey sa njaboot boo leen doxoon tey ba heure bu sa anniversaire ñëwee, sa njaboot dinañ dem ñi la papa joyeux anniversaire wala ñu ñaanal la ngir nga fekkee déwén.
Aha. Loolu dafa xaraam, loolu dafa xaraam, loolu dafa xaraam. Loolu toppandoo yéefar yi, toppandoo yéefar yi.
Wala doo ko def yow? Léegi yow doo ko def?
Islam dafa Xaaral, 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 xaaral. Joyeux anniversaire dafa xaraam ci jullit, ndax loolu yéefar yi ñoo ko initié. Islam daf ñu tere ñu toppandoo ay yéefar. Yàlla nee na laa yattaxidu almuminina alkafirina awliya. Jullit warul di jël ci yéefar yi, def leen ay péete, di jël ci ñoom, di inspiré wu ci ñoom ay mbir, di leen ci toppandoo. Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa, yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne ku ñuru ñurulu ay yéefar ci ñoom nga bokk. Te joyeux anniversaire fa la jógee, ñuru ñurulu ay yéefar, kon loolu du diine. Naam Mara, gaal ñu ubbi, ñu may buntu yi ñeneen.
Su may leeral li nga xam ne si man moom laay leeral ci bidaa. Bidaa mooy loo xam ne si comme tey weeru koor ñu ni dañuy woor, yow nga ni dafa tàng, nga tuxal weeru koor bi ni da ngay bàyyi ba beneen ngay soog a woor sa weer. Tuxal maanaam lu diine tere ci période boobu nga tuxal ko, dem def ko ci beneen moment bu ko diine santaanewul.
Tuxal lan?
Comme tey ñu ni waxtu, comme tey ñu ni waxtu juróom la.
Lan lañ tuxal? Tuxal lan? Comprendre ma lan lañ tuxal noonu.
Tey comme tey ñu ni weeru koor, weer bi feeñ na nan woor, yow nga ni weer woowu noonu tey doo ci woor ndax dafa tàng wala dara, da ngay bàyyi ba mu sedd ngay soog a woor.
Waaw, loolu daganul.
Wala ñu ni 30 jours la ñuy woor, nga ni 15 fan ngay woor.
Non, loolu daganul, loolu daganul, loolu daganul.
Ku def loolu, waaw, maanaam ku def loolu kooku moo def bidaa.
Déedéet, déedéet. Waaye sos tamit, sos déedéet, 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 déedéet.
Waaye bidaa tekkiwul loo xam ne fii saxaaba yi defuñu ko woon wala yeneen bi sallallahu alayhi wasallam defuñu ko woon.
Sos tamit déedéet, déedéet. Sos tamit bidaa la. Sos bidaa la, ndax yonte moo wax tere, yonte woon man ahdasa fi amrina haada ma laysa minhu fa huwa raddun. Ku sos ci diine lu ci bokkul dañ ko koy delloo. Waaw, comme sos ak dolleeg yokk ak changé yëpp benn la. Boo sosee mooy da ngaa dolli rek, da ngaa yokk. Waaw, maa lay jaajëfal Mara, barakallahu fiik. Fallou nee na, Assane nee na Cheikh Albani arabe la. Kooku daa xam dara, kooku laa yaarifu kuuxahu min buuxihi. Naam per lu ñëwal.
Waxal gars yi ñu tapoté waale nag. Waxal gars yi ñu tapoté partagé waale quoi.
Tapote leen live bi, tapote leen ko, tapote leen ko, tapote, rëq leen live waaye jàpp leen ci.
Yooyu sa baaxaale na quoi, day tax live bi stable, fleur yeeg yooyu.
Waaw, Adama nee na ak ngeen boole ci fleur yi quoi. Adama nee na ngeen boole ci fleur yi. Aywa, perle sunnit.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Waaleykum salaam, xayaak Allah wa xayaaki.
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulillah.
Waa man lu ma doon laaj oustaz mooy est-ce que si islam am na ñoo xamante ni dañuy ne ay comme genre weeru septembre bii waroo si maye soxna, waroo si takk jabar, parce que nee nañ weer bi dafa foor xaw ma, voilà. Maanaam.
Loolu yëpp dara wéru ci, lépp ay caaxaanu Sénégal la. Takk jabar ci weer yëpp la dagan, ci heure yëpp la dagan, ci at yëpp la dagan, ci jamono yëpp la dagan.
Heure yëpp la dagan, at yëpp la dagan, jamono yëpp la dagan. Amul benn weer bu ñu ne weer bi kenn du ci maye soxna, kenn du ci takk sëy, kenn du ci yëpp ay waxu Sénégal la rek. Mais Adama bul tëj commentaire, ci la ñuy sànni, ci la ñuy kii affaire yi, ci la ñuy sànni kër yeeg yooyu.
Baax na, barakallahu fiik oustaz. Beneen bi mooy maanaam comme genre ni nit ki nekk ci préparation ay affaire de gàmmu yooyu, même bu nekkee sa waajur la, boo ci participer wu ci doo ci baakaar quand même, parce que ça ma si doon yónni, mais bon, dama doon laajte rek daal pour xam, maanaam mu leer na ni moom lii lay préparé événement bi, yow nga ut feneen foo dem toog participer wu ci. J'espère que loolu du doon benn problème ci.
Non, loolu moo gën, naam, loolu moo gën, naam, soo ko mu ne.
Barakallahu fiik, léegi mën nga ma wàcc, jërëjëf waay, merci beaucoup.
Xayaaka rabbi. Naam, ku ci topp kan la? Seydina xaw ma, je ne sais pas.
Salaamaaleykum.
Seydina. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Seydina Aliou. Oustaz.
Seydina Aliou, waaw, naka moom?
Sant Yàlla bu baax.
Xayaaka rabbi.
Waaw, dama lay remercier rek, xanaa ay kàddu remerciement rek lay nekk.
Xayaaka Allah.
Waaw, parce que liggéey bi ngay def am na solo lool.
Xayaaka Allah.
Man moom tax nga ba yenn yi bari déglu la moo tax ma bàyyi ko. Macha Allah.
Alhamdulilah.
Te am naa mbégte lool ci dugg si live bi wax ak yow moom, wax dëgg Yàlla maa ngi door a am lii. Maa ngi sant Yàlla bu baax tamit ci dama la xamee tamit ci réseaux sociaux yi, parce que am na ay affaires yu bari yoo xamante ni dama daan wax ne c'est pas logique, mais en fait ba ma commencé suivre, ba ma la commencé suivre ba léegi, affaire yi dafa leer quoi ci man.
Macha Allah, alhamdulilah, sant Yàlla, lépp Yàlla la.
Waaw, Yàlla na Yàlla fay, Yàlla fay daaw waa daaw bi yëpp. Liggéey bi am na solo, di wax sunna ci kaw, bidaa ci suuf.
Alhamdulilah, Yàlla saxal la te saxal ñu.
Amin, macha Allah, macha Allah.
Allah fiik, shukran, shukran. Naam, borom y, borom kii, borom question yi, kii xaw ma ku mu doon, deful turam quoi. Ubbi sa micro saa yi, borom point kii bi.
Moom daa dem pause de.
Ah, dem na pause, wàccal waaye wàccal, ñu jégalu quoi. Ok, Mujahid, ok. Cheikh Tidiane, bismillah, ubbi sa micro Cheikh. Cheikh, des fois da ngay bëgg a jël kenn, affaire bi tëb quoi, ñëw ci keneen. Cheikh Tidiane. Ah, Cheikh, ubbi sa micro.
Waaw sëriñ bi.
Waaw, naka moom?
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Booy yaa ngi ne fii di sonal nit ñi rek ci ay bidaa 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 bidaa.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu de.
Yow xanaa xamoo bidaa?
Waaw, wax ma luy bidaa.
Xanaa xamoo bidaa? Yow sa bidaa nga dañ laa sos.
Kan moo sos?
Yàlla.
Waaw, comme nekkatul bidaa, bu dee Yàlla ma sos nekkatul bidaa.
Ah ankay, xanaa kullu ga du kullu umumiya.
Lan la Yàlla wax? Man ahdasa fii amrina.
Ma ne de wax ma loolu, dama ne kullu ga xanaa du kullu.
Waa xaaral, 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 xaaral. Man
Xaaral ma de, dama ne kullu googu xanaa du kullu umumiya.
Waa xaaral, xaaral. Wa iyaakum.
Amul xaaral, da nga may tontu, da nga naan waaw wala déet.
Waa xaaral, xaaral, waa xaaral, waa xaaral, xaaral ma ñëw.
Ndax xam-xam nga woote, nañu wax rek kullu googu kullu lan la, du kullu umumiya.
Waaw, looy yàkkamti looy waa xaaral Waa léegi looy tiit di yàkkamti di looy taxaj affaire yi lan la looy taxaj doo déglu rek.
Xanaa kon loolu li nekk ci àdduna yëpp xanaa bidaa la. Tiituma, dama la bëgg a mën. Sëriñ bi.
Da may tax xel quoi, di ñëw jéem a taxaj pour bu ko defee du ma mën a tontu quoi.
Non, dégg nga xel. Non, taxañu ma la. Non, dama war a déglu, man may wax, damay déglu rek ba ma jeexal, bu ma paree rek nga jël.
Yow laajaguma la, yow da nga war a xaar ba yow laajaguma di ma tax xel quoi, jéem a taxaj affaire yi sëlëm, jéem a sëlëm quoi.
Man du ma xaar nga laaj ma. Man du ma xaar nga laaj ma. Du ma xaar nga laaj ma parce que waa déglu rek, déglu.
Waa déglu waaw.
Déglu ma rek, déglu ma. Damay may ma wax.
Waa déglu. Waa déglu ma.
Waa déglu ma ma wax, damay déglu ma wax. Non, déglu ma wax, déglu.
Waaw, baax na ñool.
Sa bidaa bidaa yi ngay wax, dama ne kullu bidaatin, kullu boobu moom la.
Bi maanaam am la wala maxsuus la wala mutlaq la wala lan la.
Ok, léegi Léegi déglu ma, léegi déglu ma, léegi laaj nga ma.
Yéen ngeen ne fi naan kul. Non, xaaral, pare boobu man maa ko bëgg a décorter, man maa koy décorter, man maa lay décorter. Man du ma xaar nga wax ma, parce que xam naa ne yow xamoo li ngay wax, parce que li tax xam naa ne xamoo li ngay wax mooy li ngeen ne fi naan bidaa bidaa. Yéen bi ngeen bëggee dàq bidaa ci li nga xamante ne mooy chariatu, yaa ngi dégg, da nga dàq li nga xamante ne nii tey mooy dugg avion dem jum dem Makka.
Kaay ci sa kullu bi, kaay ci sa kullu bi, kaay ci sa kullu bi d'abord, kaay ci sa kullu bi. Ok, xadis bi dañu xool xadis bi fa la tàmbalee, xadis bi fa la tàmbalee.
Nga ne?
Ñu dellu foofu, xadis bi fa la tàmbalee. Wa adana.
Xadis bi yéen amu leen ci xadis bi, yéen amu leen ci xadis bi, yéen mosu leen ci xadis bi.
Waaye Cheikh, waay fay sa micro rek.
Rek naan kullu bidaa.
Cheikh, da ngay jéem a teg xel, yow teg xel ngay def ji. Cheikh, xadis bi dafa xool fa la tàmbalee. Xadis dafa ne wa adana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maw'ida wajilat minha alqulub wa dariqat minha aluyun, fa qulna ya rasulallah ka annaha maw'ida muwaddia fa awsina. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dénkuñu, dafa mel da ngay tàggatoo. Mu ne uusikum bi sami wa taa, uusikum bi sami wa taa wa in ta'ammara alaykum abdun xabashi. Mu ne wa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa irrashidun, xulafaa irrashidin almahdiyin, addu alayha bin nawajis. Mu ne maa leen dénk ngeen ngoy ci sama sunna ak sunna ñeenti xalifa yi, Aboubacar, Umar, Ousmane, Ali. Dafa ne ngooy leen sama sunna pare, mu ne wa iyaakum nag wa muhdathaatil umur, na ngeen moytu nag bidaa ñu sos ci sunna, maanaam lu dul sunna na ngeen ko moytu, parce que daa njëkk a wax sunna, daa njëkk a def fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa irrashidin almahdiyin. Ba mu waxee loolu pare nag mu ne wa iyaakum nag wa muhdathaatil umur, na ngeen moytu nag mbir ñu sos. Waaw, comme dafa ne sunna pare na moytu lu ñu sos, comme lu ñu sos mooy lu wuuteeg sunna, comme ci diina la. Waaw, comme kullu boobu leer na. Aca ubbi sa micro. Ma bëggoon waaxu quoi, ñëw di ma bël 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 après wàcc quoi. Baax na. Non, murit moom yéen saaga rek ngeen di def, vraiment du man sawar ba ci yëgal leen. Te tey du seen bis quoi, day di saaga rek, saaga rek ngeen def, amoo leen dara, saaga saaga dong. Waaw. Maseer, naka mu? Yaa ngi ci kawam?
Maa ngi si kawam bu baax a baax.
Waaye da nga istile de.
Ah.
Waaye da nga
Stylé mooy comprendre ma.
Istile mooy manhaju.
Ah ok, stylé, waaw, stylé te mooy muy dëppoog sunna, stylé te muy dëppoog sunna lay def.
Mooy manhaju Fàllu.
Fàllu. Waaw, borom tabaraka rahman.
Ay Cheikh Alpha.
Stylé rek te muy dëppoog sunna.
Moom ay bidaa rek lay wax quoi. Da nga naan naa def mu naan alhamdu, parce que loolu bidaa la yow.
Bismillah tabaraka rahman. Kan ci Fàllu?
Ah, mu ne man na nga def, ma ne ko alhamdu, dafay man na nga def, ma ne ko alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla.
Ah, da nga ko dagg quoi.
Na nga def mu stop.
Da nga ko dagg, da nga
moo ko dagg.
Waaw, comme waaw, kooku ku ci topp mooy Cheikh. Cheikh, naka mu, yaa ngi si jàmm? Ah, lépp lu bokkul ci diina ji rek, lu ñu sos ci diina ji rek.
Non, gàmm gi kenn sosu ko si léegi, dañoo xool mu rafet muy bisu yonent bi, gaay yi di ko sant di màggal guddi yonent
Gàmm ko Kan moo gis dafa rafet? Kan la? Kan moo gis dafa rafet? Kan moo gis dafa rafet?
Kan moo gis? Kan moo gis lan?
Gàmm dafa rafet. Kan moo ne dafa di nga dafa dañoo gis dafa rafet. Kan moo gis?
Ñoo wax ba
Ah, kan la?
Ah, rafetaay bi en tout cas daal ñi ngi jaam Yàlla, ñi ngi wérd, ñi ngi sikkar, defuñ fi lu bon ak di salaatu ala nabi.
Ok, léegi mën naa la expliquer, ah, mën naa la expliquer.
Waaw, vas-y.
Ok, yonente bi bu julli woon di nga julli?
Waaw, bu jullee ma julli kay.
Yonente bi bu julliwul woon, yonente bi bu julliwul woon, est-ce que di nga julli?
Yonent rek lay topp.
Non, duma julli.
Bu wooru woon di nga woor?
Non, duma wor.
Ok, très bien. Léegi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xam nga ni yow amul jaamu Yàlla booy jaamu Yàlla yonente bi da cee teg baaraam, bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam da koo validé. Loolu am na wala amul? Ànd nga ak moom ci loolu?
Waaw.
Ok, léegi fa Ok, léegi gàmmu fa la ko yonente bi validé?
Ànd naa ci loolu, waaw. Non, man nee naa la gàmmu yonent bi validé wu ko quoi, gars yi ñoo xool muy lu rafet ci guddi yonent bi ñu koy màggal noonu.
Ok, très bien. Ñan yan gaa la Yàlla ñan ñoo xool mu rafet ñu def ko, ñan la?
Xanaa ñi fi nekkoon ay ñoom Cheikh Omar Fouti Tall ak suma jumul ay ñoom Cheikh Tidiane ñooñu.
Déedéet, ñooñu daa am fu ñu ko jëlee. Ñooñu daa am fu ñu ko jëlee de, fekk ñooñu fii lañ ko fekk de.
Ah, maa ngi dégg tamit ñaan ca Égypte ay xawma ay gars yi ñoo doon kiyal xeesa xawma fa lañ ko jëlee.
Très bien, très bien. Toppandoo ay chrétien fa lañ jëlee gàmmu.
Ah waaw, man xawma ndax ñooñu ay chrétien la ñoom déet de.
Si ay chrétien lañ. Doola Fatimiya ñoo gis chrétien yi di màggal juddu Isa, ñu ne nañ toppandoo chrétien yi fa la jógee.
Mais nañ toppandoo chrétien yi.
Est-ce que jullit diina war na ci toppandoo ay chrétien?
Ah, war a topp chrétien, mais loolu yaakaar naa bu yonent bi wàccaatoon sax du ko bañ.
Non, da koy bañ kay, parce que yow de moo ne wa iyaakum wa muhdasatul umur, na ngeen moytu li ngeen di jaamoo Yàlla te dugalu leen ci dara. Yonent bi dafa tere, da koo tere, da koy bañ kay. Gis nga Cheikh, ñun Sénégal dañuy topp affaire yu bëri te duñ ko gëstu. Ñun loolu mooy suñu problème ñun Sénégal, affaire yu bëri dañ koy topp mais au fond duñ ko gëstu, duñ ko xool. Comme tey nii, tey nga ñëw rek gis nga ne non, parce que Umar Fouti mooy gàmmu, parce que kii moom mooy gàmmu. Sénégal dañoo am tendance la Umar Fouti lu mu def loolu la, Baye Niass lu mu def noonu la, El Hadj Malick lu mu def noonu la. Te fàtte dañ ni saxaaba yi ñoo leen gën, les fois saxaaba yi dañuy juum. Léegi loolu mooy problème bi. Léegi tey Sénégal koo laaj gàmmu fan la jógee, walaay xamu ko. Dafa ñëw rek fekk ñuy def rek mu def. Inna wajadna abaana ala umma ala umma wa inna ala atharihim la muhtadun. Ñoo fekk suñu maam yi nekk ci benn affaire rek ñun ñu topp ci. Loolu kese la. Moo ñu yóbbee affaire yu bëri yëpp, moom moo ñu yóbbee. Fekk nit di def rek nga ñëw def, mais du am benn preuve. Léegi lu tax bidaa garaaw rek, bidaa bu rafet amul. C'est comme si que da nga ne yonente bi am na mission, am na lu mu fàtte, am na affaire bu important. Xoolal bidaa, xoolal gàmmu, importance bu ñu ko jox rek. Yonente musu te comme si da nga ne yonente bi am na lu mu fàtte woon ginnaaw bu mu nee diine, yonente bi ne diine ji man na matal na, jeex na. Léegi ginnaaw yonente bi quatre siècles après yonente bi ñu indi leneen lu tudd diine ne gàmmu. Loolu tax bidaa garaaw, parce que c'est comme si da nga ne yonente bi am na lu mu fàtte, Yàlla am na lu mu fàtte woon jox yonente bi. Loolu tax mu garaaw. Jeex ma saxul de, bidaa bu rafet amul de. Yow saa nee na kullu bidaatu dalaala, bépp bidaa ab réer la. Yonente bi lii la wax, bu fa ne bépp bidaa ab réer la, deful exception, waxul ba mu des bu rafet bi, déedéet. Loolu gars yi ñoo ko si indi, bu rafet bi gars yi ñoo ko si indi. Maa lay jaajëfal Cheikh, Yàlla Yàlla sàmm la.
Amin.
Jaajëf, Yàlla Yàlla dégg loola diina, ubbi sa dënn. Barakallahu fiik.
Amin.
Ndeysaan, parce que da nga bëgg a ñëw moom loo ci sànni.
Waaw, benn yóbbante bi ma yóbbante woon démb si yow rek laa bëggoon.
Aha.
Démb dafa am benn femme bu ñu yóbbante si yow, benn live mu duggoon démb, mu ni jotugul woon dugg benn tarixa, mais dafa doon essayer pour dugg tarixa tijaan, nekkoon ci ay fan di xool di xool. Nee na muy xool di xool di xool di xool ba benn bis rek nee na mu tombé ci live team bi benn samedi. Nee na ñu dégg ñu ne Cheikh Tidiane moo wax, mu ni ci ay waxu Cheikh Tidiane daal, wax na ma ci wax yu bare.
Ci képp koo xam ne yaa ngi sujootal lu dul Yàlla, la nga sujootal Yàlla la. Di wax Cheikh am na benn moment weeru koor muy déglu musique te yëpp nee na bi ngeen koy wax da ngeen koy wax ci téereem la nekk. Nee na looloo tax mu bàyyi. Daal mujj na bàyyi, nekkatul tariqa tijaan, nee daal léegi dafay ñëw dund sunna. Ma ne ko alhamdulilah. Démb daal la ko waxoon, mu ne woon yóbbante bi naa ko àggale ci yow. Ma ne ko amul benn problème, incha Allah. Comme live nga ko waxoon, bu live bi commencé suba dinaa ko wax publiquement, ñëpp dégg ko incha Allah.
Takbir, takbir.
Allahu akbar, aywa.
Voilà, beneen
Ñoom it ñoom bidaa bu rafet bi, ñoom bidaa bu rafet bi dañ ciy dox. Ñoom dañuy dox comme li Cheikh mu duggee léegi muy wax ci bidaa bu rafet, parce que boo waxee bidaa bu rafet rek war na am bu ñaaw bu nekk wet ga. Maanaam foo tuddee benn bu rafet, maanaam jigéen bu rafet foo ko déggee am na jigéen bu ñaaw. Waaw, kër gu benn kër bu rafet am na kër gu ñaaw. Donc boo nee bidaa bu rafet war na mën a am bidaa bu ñaaw, te man musuma dégg si ñoom ñu ni bidaa bi lu ñaaw la. Donc boo delloo si waxu imam Malik la mu wax si képp koo xam ne sos nga aw bidaa nga ni dafa rafet, mooy yow wax nga ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa war yónnente bi nga Yàlla yónnente woon, ndax nekk na fi ba matale ko te loolu ñëwul. Kon li ñëwul ci diine te Muhammad xamu ko, yow nit ki nga xam ne kenn yónniwu la, nga dëkk Tiwaawan wala nga dëkk Paal wala nga dëkk Touba, maanaam du yow sénégalais bi yaay saxal ci diine lu rafet. Loolu il faut ñu bàyyi sa xel. Bu ëpp sénégalais moo ñëw si diine ji nga xam ne c'est international, diine ji c'est international, lépp lu ñuy def c'est international. Mais ab sénégalais moo toog fii Sénégal, Afrique, teg ci dëndu Afrique gi ba pare sant Diop wala Ndiaye wala si ni moom quoi mën na sos si diine ji maanaam lu rafet. Te yow arab bi ngay wax nii nampoo ko, danga ko jànge, maanaam nga dem jànge ay téere ñëw, nga dem dellu Arabie Saoudi wala nga dellu Kuwait wala nga dellu yeneen dëkk yooyu nga xam bi seen làkk la woon, Yàlla jël luxa arab bi génnee ci alquran. Donc bu dee xam ñoo la war a gën a xam, ndax làkk nañu arab ñoom fekk alquran ñëwul. Ñu mel noonu tey ci diine foofu Yàlla def am ci ñu baax ñoo xam ne ñu am xam-xam la ñu woon jàng tey, ku mel ni imam Malik, ku mel ni Umar ibnul Xataab, ku mel ni Abu Bakar Sadiq, xaritu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu ñu déggoon arab lañu ba pare jàng téere Yàlla bi. Kenn si ñoo amul bés boo xam ne ñëw na nga ne kii nañ ko gàmmul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ay nit ñoo xam ne Sénégal lañ dëkk, sant si wala sant Njaay wala sant Joxaane, ñu ne ñoom léegi si diine ji ñoom seen maam xam na lu saxaaba yooyu xamul. Ñu ne lan la? Mu ni dañuy fexe léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bésam delsee ñu woote woo ba pare ci dëkk bii, maanaam cité aw dëkk, ñu dëkk bii moom mooy def mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal ab sénégalais cité si benn dëkk boo xam ne Sénégal la, moom mooy des si diine luy arab yi xamul, mooy des si diine lu saxaaba yi xamul. Ba pare nag defe ko dëkk boo xam ne Afrique la, ba pare tànn aw dëkk si biir Sénégal ni léegi ci diine ji am na bés boo xam ne dañuy féete guddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais ban dëkk? Tiwaawoon lañ koy defee, maanaam ci diine, ci diine. Loolu xel mu sell, xel mu am tawxiid, xel moo xam ne dafa gëm Yàlla, xel moo xam ne dafay xalaat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xel moo xam ne dafa jàng téere, loolu war na ko bañ a nangu. Ndax su fekkoon lu jag la, di nga fekk ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu muy saxaaba yi alayhi salaam, ñoom ñi nekk, mais kenn si ñoom nekkul. Te ñooñu lu ñu deful si diine yow amoo droit def ko. Ñoom ñooy xeet bi gën, gënuñu si kër, gënuñu si oto, gënuñu si sant, mais li ñu gëne mooy alxuraan ji ne mu diglee dañ ko def, li alxuraan tere ñoom dañ ko bàyyi. Yaay cité seen tur ni saxaaba yi àndoon ko Yonent bi, man maa leen tànn, man gërëm naa leen. Lu tax Yàlla gërëm leen mooy ñoom ni alxuraan wàccee dañ ko jaamoo Yàlla, ni xadis bi wàccee dañ ko jaamoo Yàlla, bàyyi nañu lépp luy tere, defit lépp luy digle, te digle bokk ci woon gàmmu.
Waaw.
Kon boo roy royee ñooñu, yax Yàlla gërëm na leen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, barakallahu fiik, xayaaka rabbi. Naam, mujahid je pense. Naam, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mbokk yi nekk ci panel bi yëpp.
Ñu doon leen nuyu axi, xayaaka rabbi.
Waaw, macha Allah, ñu ngi doon teewlu bu baax. Man li tax sax ma gën a yëg, dafa am benn question quoi, parce que sànq dama nekkoon ci benn panel boo xam ne ay nitu tarixa dañ fa nekk. Léegi dama dégg nag kenn ci ñoom, benn boy, xam naa seen benn borom xam-xam la, mi ngi indi benn xadis ne fekk da ko doon jéem a layalee gàmmu bi, mais yow mi jàngul sax boo déggee rek nga xam ne carrément doy na waar. Léegi ma bëggoon ko indi fii pour nga dimbali ñu ci quoi, parce que nee na saxaaba yi toogoon nañ di sant Yàlla, mu ne saxaaba yi ñoo njëkk a gàmmu quoi, parce que toogoon nañ di sant Yàlla ba après sax dugalaat nañ fi mooy sànq li nga doon expliquer ne yonent bi rayoon na xar. Wax jooju sax indiwaat nañ ko fa. Waaw, ma bëggoon nag incha Allah ay leeral bu ko defee ñëpp jëriñu ci quoi, ñu gën a comprendre.
Incha Allah, ñoom yooyu mooy seeni lënt quoi, mais baax na. Léegi yow bu ñëwee après nga wax ma, ñu nga bind ko ñu leeral incha Allah, amul benn muskila. Xayyaaka.
Loolu lu njëkk mooy ñoom ban xadis la ñuy jël? Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fekk saxaaba yi toog di fàttaliku nañu nekkee woon jamonoy ceddo. Comme ñu toog nii rek, comme man ak Masek ñu toog di waxtaan ak gars yi fi nekk, ma naan hé alhamdulilah, kii daal ah man de rappeur laa woon si Yàlla, maa ngi sant Yàlla ci li ma jubal. Masek da waaw man de yii politicien laa woon, yaanaa maar laa bokkoon, maa ngi sant Yàlla ci lu ma Yàlla jubal. Noonu la demee de, nii la demee. Dafa fekk saxaaba yi ku nekk di wax la mu nekkoon ak fa ko Yàlla jëlee ak fa mu ko indi. Mu ne alaama dana sax nashkuru la alaama hadaana, alaama hadaana lil islam, ci jubal bu mu ñu jubal, dugal bu mu ñu dugal ci lislaam. Lii de lañ wax. Ñoom ñu ne loolu mooy firi màggal, ñeene mooy firi cant. Foofu sant ju yonente bi, foofu Yàlla lañuy wax di te da ngeen di màggal juddu yonente bi. Waa kuy sant Yàlla ban li Yàlla am ak màggal juddu yonente bi? Màggal juddu yonente kay màggal juddu yonente bi la, ban leer am ak maa ngi sant Yàlla? Moom la ñuy jël di ko utiliser ci màggal naan sant Yàlla la parce que saxaaba yi dañoo toogoon di sant Yàlla. Non, dañoo toogoon ku nekk di wax fu la Yàlla jëlee. CMF naan man Baye Fall laa woon, dama doon dóor sama bopp ay cours, oh alhamdulillah maa ngi sant Yàlla, Yàlla baax. Comprendre Adama naan waaye man lébu laa woon, xaw ma lan, voilà dama daan tifaare rek, xam nga lébu yi moom tifaare rek la ñuy def, dama daan tifaare rek Yàlla jubal ba. Comprendre nga? Keneen ak keneen wax tamit li nga nekkoon Yàlla jubal la. Waaw balaa uxti ne man waaw dama daan sol ay ñoom o ak ñoom dag du kii ak affaire nangam nangam, Yàlla jubal ma. Loolu da lañ doon wax. Moo tax ci xadis dañ ne ala ma hadaana lil islam, ah lil islam, loolu la ñu wax, lil islam. Doo ci boole loolu. Ñoom la ñuy jël ko ñu ne waa saxaaba yi ñoo toog di sant Yàlla. Loolu warul lëntal rek. Nee naa ahlul bidaa ñoom dañuy fas ba pare dàqanteeg dalil yi. Ñun ahlu sunna fa la ñu wuuteeg ñoom. Ñun ahlu sunna dañuy fas, dañuy am dalil fas. Ahlu sunna Yàlla moo naan kullu bidaa ñu bàyyi. Ahlu sunna Yàlla moo naan, yonent sallallahu alayhi wasallam moo naan witre, julleel witre balaa ngeen tëdd, ñu doog a jëfe. Ahlu sunna wal jamaa Yàlla moo naan ci alquran am na ñaari loxo, ñu doog a fas ne Yàlla am na ñaari loxo. Ahlu sunna wal jamaa Yàlla moo naan ci alquran yonent bi rañaana dem ko asamaan, ñu doog a fas. Mais ahlul bidaa dañuy fas ba pare léegi di dàqante nag, nekk ca dalila di kërëb kërëb kërëb, di yéeg montagne fii di wàcc, ñii di naaw, ñii di kii, waaw kii naa foo jëm, naa waaye kii bi laay jëlee dalil bi, aaya bi, kii naa non Buxaari laay dem xool xadis bi, war na ci mën a jàpp, kii naa non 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 aaya bi. Loolu moo leen wuute ak ñun ahlu sunna wal jamaa. Moo tax gis nga xoolal ay lënt rek, ci lënt rek la ñuy nekk. Tey ñu ne la lee, kii ne la sant Yàlla la, gannaaw suba la kee ne la lee la, gannaaw suba nga invité kii mu ne la farata, kenn la sunna, kenn non du farata du sunna, waaye lu baax la rek, kenn la lu ñu sopp la rek. Parce que dañoo fas ba pare di dàqanteeg dalil yi. Loolu nag mooy problème bi, loolu musiba la. Naam, Baaji yaa ci topp.
Oustaz, da nga waroon leeralaale gars yi loolu sax saxaaba yi jàppuñ ko benn bis.
Te loolu saxaaba yi jàppaluñ ko, te loolu nekkul woon bisu juddu yonente bi, loolu noonu. Loolu sax nekkul woon bisu juddu yonente bi. Comme loolu noonu lañ ci mën a dalil lool. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Loolu noonu ci mën a dalil, loolu nekkul woon bisu juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla. Naam Baaji.
Salaamaaleykum Oustaz, ça va?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xayyaakillah. Allah yubarik fiik. Ahlan wa sahlan.
Oustaz, man moom taalibe Cheikh laa.
Aha.
Mais man moom dama la kii, dama la man moom maa la bëggal sama bopp, dama lay suivre lu bëri. Parfois damay suivre sa life man ba par continuer noonu nelaw. Te en plus que tamit gis naa ni maanaam nit bu yéegee danga koy bàyyi mu wax avec respect, même lu mu la mënti wax toujours yaa ngi kii nii, yaa ngi maîtriser. Te am na ñoo xamante ne même bu fekkee muy man moom man pour man sama cas personnel moom am na yenn yoo xam ne tamit maanaam duma ko toléré. Dama gis ni yooyu yëpp tamit lu ñu wax yëpp tamit danga koy toléré. Moo tax man moom dama la soxla moom.
Jërëjëf jërëjëf, barakallah.
Am na ñuy demee ñoo xamante ne borom xol À chaque fois ak lu ñuy
Sa micro daa xaw a suufee de, xam nga da nga takk écouteur wala da nga xaw a sori sa portable.
Ma ni am na ñoo xamante ni lu ñuy dégg ak lu ñu leen di waxal yépp, bu nekkoon keneen, maanaam kuy découragé nga. Man moom dëgg Yàlla taalibe Cheikh laa, mais man moom man maa la bëggal man sama bopp. Loolu moo tax ma nekk ci live bi. À chaque fois damay tenté di yéeg di yéeg di yéeg, mais xaw ma doo ma jël, xaw ma doo ko gis. Parfois damay continuer noonu nelaw. À chaque fois moom live bi moom dama koy suivre.
Ayaakillah yaa sa Yàlla Yàlla sàmm la, wax rafet na. Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla Yàlla leeral sa dënn, Yàlla wala la mooy dëgg nga topp ko, incha Allah. Am na solo, del continuer di suivre rek, loolu baax na.
Cheikh bi, yow markaas moom mooy lan? Loolu dafa xaw a xorom si man quoi.
Jërëjëf.
Baatu markaas.
Jërëjëf baax.
Bëggoon laaj sax démb laa ko laajte. Démb laa laajte markas parce que dafa jël ay Gambien yu bare ñu naan moom markas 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 envoyé mooy audio quoi.
Lan ci? Non, Gambie.
Léegi nag ma ne xaaral.
Non, markaz mooy
Waaw, après si laa woo benn Gambien foofu. Aha.
mooy ahlu sunna yi, seen bërëb yi, seen jàkka yi ak seen école yi, loolu la ñuy wax markaz quoi.
Voilà.
Waaw, markaz, waaw, markaz.
Moom nag markaas la comprendre boobu.
Markaz. Waaw, ñoom ñooy xëcc kaa bi rek naan mark mooy siège rek, waaw, mooy siège, loolu la quoi.
Subhanallah.
Waaw. Soxna si man, man ay lu may yëngal nii bëriwul de saa soxna si man bele de laa de. Waaw, man Géejawaay laa juddoo, yaroo Caaro yi, màggee Pikine. Waaw, dund lu bëri quoi, war affaire yu bëri moom.
Salaamaaleykum.
Vraiment du ma xëy incha Allah koo xam ne dama.
Salaamaaleykum Alpha.
Waaw Cheikh, doo xaar. Cheikh, yaa ngi mujjee ñëw bëgg a ubbi sa micro nii. La ma boo la ñëwee rek commencé di wax, da ngeen boo la ñëwee fekk ay nit, da ngay toog, da ngay xaar ñu la jiitu, ñu jox leen kii ba pare, après nga doog a wax. Ay naam, kuy daaw ci yoon Yàlla, il faut ngay muñ quoi, il faut ngay muñ, ngay accepter. Yonent bi salaa salaam moo ñu gën. Dañ ko daan wax kazaab, day wax pare ñu ne ko kazaab, fen ka, ne ko kaahin, ne ko majnuun. Am na loo xam ne ñun dalaguñu quoi, ñun saaga rek la ñuy def, à part saaga ak di ñu tuumaal ak di yàq der, ñun lan la ñuy def? Ñu def ñun dóoruñu ñu di man mosuñu ma dóor, man mosuñu ma dóor ci parce que dama doon daawa, mosuñu ma tëj parce que dama doon daawa. Yonent bi salaa salaam damm nañ bëñam, fekk nañ ko muy julli, Abu Jahli jël tànk bi teg ko ci loos bi, bës ko. Waaw, fekk mu sujjoot de, Abu Jahli jël tànk bi bës ko ci loos bi. Loolu nga xam ne mun na rey nit, loolu nga ko def dalay rey. Fekk na ko muy julli, ñu umu kii jël mbalit këpp ko ci kawam, fu mu doon jaar ñu fay teg ay dëj. Waaw, pa falaax yi nga xam ne ñoo njëkk a sunna yu yàgg, ñoo njëkk a dund sunna ci Sénégal. Pa falaax yi seen dëkk yi Fuuta, xabdu xabdu rek, xabdu xabdu xabdu. Am na si koo xam ne yaakaar naa pa Alpha Aw la, saaja nañ ko ci ay Garga Mbossé parce que dañ ko tere xabdu. Ci lu ma dégg dañ ko tere xabdu, maanaam julli def nii keese, ñu dajaloo xaw ma sax di ko ci ay Garga Mbossé xaw ma lan. Naam, ak yeneen yi yeneen yi yeneen ay mbokk yu dund lu tar, ay Oustaz Abdou Karim Ndour ñu taal jàkkaam, taal otoom. Ah, man taaluñu sama jàkka, taaluñu sama kër. Voilà, man yéeg saaga rek nga am ci man, ak yéeg tuumaal ma, ak yéeg ne ma sa nangam bi, loolu rek nga mën a wax ci man. Waaw, naan ma ay Maroc ak xale bu jigéen ba ak naan yooyu, loolu rek nga mën a wax ci man. Lu mën a wax ci man leneen, kenn tëjuma, kenn musuma xoqatal, kenn musuma rey, kenn musuma dóor. Waaw, te xam naa tamit balaa nga may dóor tamit, ah, du doon kenn nit de. Ah, di nga ko waaj de. Waaw, boo dajak man moom, ah, xam naa ni balaa nga may dóor moom di nga ko waaj moom, wala nga doon groupe. Waaw, loolu moom leer na ma. Loolu rek ngeen mën de ñëw rek benn kàddu ngeen am, ñaar sos sos rek ngeen am. Ñoo naan Maroc xale bu jigéen ba Alpha nangam dangaa nangam, yooyu rek ngeen mën seen wax yooyu nga xam ne àggul fenn, wax la buy génn nii mu dem naaw, àggul fenn. Waaw, comme loolu sax, loolu neex naa dëkku, loolu neex naa dëkku saa yi. Moo tax il faut ñuy muñ, waaw, ñuy bañ di fayontoo, di muñ, ngay encaisser ñu lay wax. Loolu mooy lu gën a ndaw lu ñuy dal. Waaw, ngay encaisser ñu lay wax yu bon, ngay encaisser, loolu lu gën a ndaw. Mais gisaguñu dara. Amar dañ ko tëral la moo gën a métti, ñu tëral sa papa ak sa yaay, tëral sa papa ak sa yaay, sa yaay mu ngi ëmb, ñu tëral ko sa kanam nar ko rey.
Ne la tuddal suñuy Yàlla wala ñu rey sa yaay. Loolu kan moo ko mën a dëkku si ñun? Nga xam ne yow sa papa ak sa yaay ci yow la ñu dépendre, ñu ne la bokkaaleel Yàlla. Ànd ak loolu nga tudd seen Yàlla pour sauver sa papa ak sa yaay, ànd ak loolu da leen a rey. Loolu moo ko gën a metti. Ñun loolu dañoo dund xaaj bi, xaaju loolu ñun dañ koo dund. Loolu dunduñu ko. Donte nag bokkaalekat bu ñu ñëpp a yem, bokkaalekat dama lay rey ci seen, dama lay dóor, ñoom yooyu mooy seen mbir. Rey, dóor, xëbal, prison, yooyu moom mooy seen mbir. Waaye bu ñu amee jom xam nañ ni yooyu xoqatalul kenn, tiitalul kenn, terewul kenn tamit wax. Loolu dafa metti. Ibnu Taymiya dañ koo tëj, dañ koo tëj ba xañ ko am soxna. Ibnu Taymiya jamono bi nga xam ne ci la doon waaj am soxna lañ ko jàpp tëj ko ba munul am soxna, ñu tëj ko tëj lu yàgg, xañ ko njabootam, xañ ko léppam ngir woote buy wet, ngir da doon radd achaira yi. Waxuma la bokkaalkat, mais achaira yi dañ wax Qur'an dañ koo sàkk ak ñi naan xaw ma di dàq ay melokaanu Yàlla ak yu mel noonu, ñu tëj ko. Albani rahimahullah jàpp nañ ko 6 mois tëj ko kaso ngir woote bu muy woote ci yoonu Yàlla. Ñun lu ñu gis, ñun gisuñu dara ngeen. Waaw, man da ngay toog, yaa ngi nii nekk sa kër, xam nga lan ngay def? Lu gën a daw li ngay def mooy allahu akbar, sami allahu liman hamida, yow ngay def loo si liggéey, amul dara lu lay wokk. Xam nga yaa ngi ci naaj, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, amul dara lu lay wokk. Waaw, comme lii mooy lu gën a ndaw, dëkku saaga yeeg menace yeeg xas yeeg, loolu mooy lu gën a ndaw. Mais loolu ku ko mënul dëkku yow mën a koo nekk daay. Waaw, mën a koo nekk daay. Waaw, dama ne man ndey lu mu daj ci daaw bi man dajuma ko, ndey jàpp nañ ko tëj, man kenn tëjuma. Comme ndey moo ma gën a am mérite ci daaw bi, moom au moins ñoom jàpp nañ ko tëj ndax daaw, te loolu lu rëy la. Man loolu dalaguma. Waaw, comme lii moom moo tax ma ne lii ay gongo la, man seen saaga yi ay gongo la quoi, ay cuuraay gongo la may def, ay gongo, ay nemmali, ay nemmali la ci man. Voilà, danga may saaga ma lay reetaan. Waaw, te boo yéegee di ma saaga, ku yéeg saaga yaay gën a tuuti sa tarixa. Soo ñëwee ba laaj la dalil nga saaga, jàppal yaa gën a tuuti sa sëriñ, parce que ab xel di déglu day xam doo kii moom amul dara. Waaw, Sénégal nag jàpp na ni moom saaga la mën a fajee ay mbiram, moom saaga la mën a fajee ay mbiram, parce que sa sëriñ jàngalu la, bu la jàngalu looy def saaga. Bu la sëriñ jàngalu boo yëgee da ngay teg lu leer, mais jàngee woo benn aaya sa sëriñ. Ñii di saaga yëpp soo la waxoon ban aaya la la sëriñ bi jàngal, sa xalif général bi, kuy sa xalif général, nga wax ko ban tarixa nga bokk, mu ne la tijaan wala murit, nga ne ko ban aaya nga jàngee ci Mbay Si Mansour wala sëñ kii, ban xadis la la musa wax nga jàpp ko, ne la yonente bi nee na nga jàpp ko, du ko wax, du ko wax. Waaw, moo tax daawa bul daawa pour merloo nit. Non, bu la nit wax nga de daf ma wax ma wax, non, loolu daawa. Daaw du ay daf ma merloo naa ko merloo, déedéet, non non, loolu soo ko defee da ngay wàcc sa mission. Moo tax Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu dañuy nettali da doon xeex ci jihaad mook benn yéefar, xeex mu xeex xeex, Ali jàmbaar la woon, ba damm jaasi ba tiim waa ji, dara desul lu du mu rey waa ji, waa ji tufli ko, waa ji tufli ko rek, Ali xàcci dem bay dóor rek, Ali bàyyiwaat. Saxaaba ne ko waa Ali yow gayen yow looy def nii, waaye doo ko àggali. Mu ne non, su ma ko reyee sama mer laa topp, nekkatul ngir Yàlla. Subhanallah, xoolal saxaaba yi fu ñu toll ak fu ñu àggoon ci lixlaas, ndeysaan. Waaw, moo tax faaw ñuy sóoraal loolu. Te tamit seytaan dafa bëri doole. Gis nga siiw du jàmbi borom. Gis nga siiw mun siiw wala ngay feeñ ay caméra. Gis nga soo moytuwul rek seytaane dina la dugg, parce que toog di wax ay nit di la déglu, maanaam loolu soo amul, soo mënul téye sa bopp, maanaam nga defar sa sellal, nga xeex ak sa sellal quoi. Parce que façon bu ne ngay gis, façon bu ne moo lay woo, façon bu ne moo lay message. Soo amul maîtrise ak benn sellal bi rek mën nga dem ba ne hoo man àgg naa, fekk àggoo. Seytaan à chaque fois ci li ngay def foofu la lay jaarale. Gis nga ci daaw bi ngay def mën na la fa jaarale ba dugal sa xol leneen, ba dugal sa xol leneen, ba yow Yàlla dootul tax.
Léegi li ngay def soo moytul moom moo nekk merloo na ma, naa ko merloo, wax na lii docteur, naa ko wax lii, wax na lii kii, naa ko wax lii. Léegi objectif bi dootul nekk daaw. Moo dafa am solo sellal te Yàlla tax, dafa am solo di ko ñaan. Imaam Ahmad dañ doon wax ni day toog war a def dars. Imaam Ahmad day toog war a def dars, toog lu yàgg, toog dina toog ay 30 minutes, ay 30 minutes du wax. Ñu laaj doom ji Abdallah, ñu ne ko waaw yow sa papa dañuy toog lu yàgg, day toog dara toog lu yàgg du wax. Mu ne jamono jooju mu ngi xeex ak sellalam, parce que instant bu ñëwee rek gaa yi day fees dell, gaa yi bëri fees dell. Léegi foofu seytaane fa la lay jaar, naa la oh yow yaay waa ji, yow yaay, soo moytul rek après seytaane fa lay jaar ba sellal bi dootul nekk. Léegi da ngay wax pour am buzz, da ngay wax léegi pour nit ñi gis la, da ngay wax pour am visibilité, da ngay wax sooy wax sax da ngay sóoraale vidéo bi naka lay amee, naka lay amee buzz ak naka lay kiiwee. Seytaane fa la lay jaar nag ba yàqal la. Loolu nag ku Yàlla yërëm dong moo si mucc. Ku Yàlla yërëm, illa man rahimallah, ku Yàlla yërëm dong moo si mucc, ndax yombul. Waaw, moo tax loolu dafa am solo. Moo tax ñu ne ku la dàq sellal la daawaam di gën a am barke. Waaw, ku la dàq sellal la daawaam di gën a def effet, la daawaam di gën a def barke. Ku la gën a néew sellal la daawaam di gën a néew barke. Te daaw bi ku ci dugg te bokkoo ci, Yàlla moo lay génnee. Daaw bi ku ci dugg te am nga beneen intention bu la ci dugal, Yàlla moo lay sempi. Nu la Yàlla di sempi doo ko sax xam. Yàlla moo la ci génnee par force, da ngay génn ci biti. Waaw, moo tax seetlu leen ñi ci nekkoon ñëpp te seen intention seetlu, Yàlla moo leen di rocc benn par benn ñuy génn. Waaw, parce que Yàlla tamit du seetaan nga yàq mbooloo boo xamante ni ay nit dañ ko liggéey, ay nit maanaam dañ cee sonn. Waaw, ñu leen ci tuumaal, di leen saaga, di leen fitnaal ay fan. Yow nga ñëw yow dugg seen biir, lay fekk yow beneen intention nga ci am. Loolu du benn nit, du ñaari nit, du ñetti nit, du ñeenti nit, ñoo ñëpp Yàlla génnee na leen ci biti. Moo tax boo jàppee yow daaw bi dañ ci dugg ngir leneen, jàpp ni yow loolu mën nga cee mucc, jàpp ni yow mën nga dóor, mën nga kii gaay, mën nga gërëm sëlëm gaay ci lépp nag, ah, parce que waxuma rek ci waajooju, waajooju moom saay-saay la, mais ci ñeneen. Yàlla mooy xëy, Yàlla bis dina ñëw, Yàlla dina say mbir, Yàlla da koy leeral nga génn ci biti. Waaw, loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Sama bopp laa koy njëkk a dénk, maa gën a doye di ñëpp. Waaw, maa gën a doye di ñëpp, maa gën a bëri ay erreur ñëpp. Sama bopp laa koy dénk, di ko dénk samay mbokk yi nga xam ne ñooy voilà. Naam, tima.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.